Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Kon ñu ngi oo Modou Mbuub mu ñëw wax discours bi ci 2 minutes pour ñu mën a continuer jotaay bi, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen bal àq, di sant Yàlla bu baax bim ñu boolee ci jotaay bu mel nii di jotaayu alxuraan. Ñu nekk nag ay ndaw yu ñu yebal fii, man Mamody Mboup ak El Hadj Nguy Faye. Ki ñu yebal di président Fallou Kébé, nekk président fondation des 72 heures du Sine Saloum, nekk óllëre suñu sëriñ Abdou Malick, feddali kóllëreem, di sàkk di rëccu rek ak di jéggalu ci ñàkk a teew bi, parce que bu sañoon jotaay alxuraan bu mel nii daf ci teew ba pare def ci ñaqam, waaye empêchement moo ko teree ñëw. Mais nag mu ñëwoon rek yebaloon ñu pour ñu ñëw ci mbooloo mi ci kanamu sëriñ bi, indi li nga xam ne moo di participation ci li nga xam ne moo di bésu tey bii. Di ñaan Yàlla, Yàlla bu nekk mu jëlu ndaje, Yàlla ci Yàlla boolewaat ci ndaje yu mel nii. Joxoñ nag enveloppe bi pour ñu indi ko teg ko ci loxo sëriñ bi, mu nekk asaka goo xam ne daf ko def ci li nga xam ne moo di jotaayu tey bi. Xeeb ko lool nag, muy enveloppe de 500 000, mu jox ko teg ko ci loxo sëriñ bi pour jàppale ko ci bés bi. Di ko gërëm, di ko sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.